Mettit bi àgg na ma fu ma mënta wax rek, ndaxte loxo yi dañuy metti, néewi ñaari loxo yëpp, tànk bi tamit néewi. Des fois tamit tànk yi jël ba ma foslu ko, muy metti, mënatuma dox. Bu may dem sax, may génn fii sax si biti, may meeb mën a génn. Ma si dimbale daal laa yaakaar.
Ndax mën nga ñoo wax coono yi nga xamante ni sa waajur daj na ko ci yow te ba léegi daal tawat baa ngi gën a yokku?
Waaw, ndaxte sama waajur moom sonn na si man lool, li mu amoon yëpp def na ko si, ndaxte jëlee na ma fi yóbbu ma si sëriñ Maamuni, ñu def seeni kéemtaan, mu jëlee ma fi yóbbu ma jannatu, ñu ne danga koy yóbbu fee Seexul Xadim ba. Moom nag loxoom jotut ginnaaw, moo tax boobu ba tey ñu daal di toog fii. Waaw, ku ñu si mën a dimbale daal nañu si dimbale.
Aduna heli boli jali so wona mo yeli dañata ko ñaami so.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki chrétien yi, mbokki évangéliste yi, képp koo xamante ni yaa ngi soqeekoo ci suñu maam Adam, man Pape Niang social maa ngi lay nuyu. Dellu si tey di la nuyoo fii ci bërëb bu sell bi di Touba Mbacké, di la nuyoo ci dëkk bii di Daaru Saw. Fii ma leen di nuyoo tey, nuyoo naa leen ci kër goo xamante ni mën naa ni tey lu nu ñàkk tey def nañ ko ci seen tawatu doom ji tëdd di Sëriñ Fàllu. Sëriñ Fàllu am tawat bu ko dal boo xamante ni way juróom bu góor bi mag la, te wax dëgg Yàlla daw naa dawa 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 daw ba xamatul fan la jëm. Nee na duma jël alalu jàmbur, duma wax lu dul dëgg ngir am alal, ndax sama njaboot gii bëgguma mukk ëllëg ñu naan seen baay moo fi jëfoon wala moo fi waxoon lu dëppoowul ak ngërmande Yàlla. Mu goor lool ci ngor, ñàkk it lool ba tumuranke, waaye taxul kenn xam ko ci def lu ñaaw wala wax lu ñaaw. Moom góor gi lu mu ñàkk rekk njaboot moo ko ko xañ. Sunu bàyyi tey toog tiim doomam ji di Sëriñ Fàllu, yaakaar gu mu am ci Sëriñ Touba Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul moo tax mu jël doomam ji tudde ko ki nga xamante ni mooy borom na am mu am, borom du am kenn mënta wax ba mu am. Kookee di Sëriñ Fàllu Mbàkke, yal na Yàlla yokk ay leeram te taas ñu ci barke Mbàkke Bàlla. Fii ma ñëw tey ci Touba, sama xel génnul benn yoon ci ki nga xamante ni mooy xalif général kullu murit, te ki nga xamante ni mooy Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko ñaanal Mbàkke mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Saa bu ma duggee Touba sama xel du génn benn yoon ci ki nga xamante ni mooy Soxna Bali Mountakha ak waa fondation Soxna Bali gépp. Man Pape Niang social ma di leen kontaane bu baax te di leen jaajëfal. Waaye képp koo xamante ni yaa ngi seetaan vidéo bi nga xamante ni te nga xam ak njureel, xam bànneex bi nekk ci jàkkaarloog sa doom mu tëdd, bànneex bi nekk ci nga jàkkaarloog sa doom muy dem ak a dikk, di dukkat di dem ak a dikk, ngay am mbégte di bànneexu ci loolee la la sunu borom terale. Noonee la mettee ci ki nga xamante ni dafa am doomam mu tëdd tawat, mënta dem fenn, mënta dikk, ay atam toll ci 17 at. Moom Serigne Fallou lii nga xamante ni mooy feeñ ci jëmmam ji jaaxal na ko lool, mënta dem fenn, mënta dikk. Way juróom daw na ba sonn. Ba tey ki nga xamante ni mooy Serigne Bassirou jokkook sunu jëmm ji sonn ci lool nag. Sëñ Pape, kaay leen ngeen dimbali sëñ Fallou. Sëñ Pape, kaay leen ngeen dimbali sëñ Fallou, ndax sëñ Fallou way juróom bu góor daw na ba sonn. Kon nag sëñ Fallou moomee moo sabab sunu teewaay file. Sëñ Fallou li ko dal yéen a ko gis noonu, Tànk bi dafay neewi nooy nepp. Way juróom yóbbu na ko hôpital Jannatu, ñu xamal ko ni ko lii de bi ñu xoolee yax bi gisuñu ci benn fracture, waaye ba tey tànk bi gën di neewi. Way juróom daw na ci ñi nga xamante ni ñoom la seen xam-xam màcc jëm ci ñaanal ko, wala ñu fasal ko ko, wala ñu defal ko ci ay ñaan ngir sëñ Fallou tàggalikook fitna bu metti bii muy dund. Waaye ba tey mu mel ni daal dafa gën a yokku. Jaaxle nag moo sabab tey ñu weer seen bopp ci réseaux sociaux yi. Li nu yaakaar ba tax nu wooma ma teew fii ci Touba, Yàlla bu yaakaar googu tas. Ñu yëkkati kàddu gi jébbal ko way juram. Képp kuy bàyyi, képp ku am doom ju tawat, képp ku am doom ju wér dara dalu ko, maa ngi sàkku ci yow boo dégloo kàddu yi sunu baay bile nga jàppale ko ci lu mu gën a gaaw ngir ñu taxawu ko.
Asalaamaaleykum rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki jullit yi, maay sàkku ndimbal ci sama doom ji di Sëñ Fallu. Ah, Sëñ Fallu de li ko dal jaaxal na ma lool. Fu nekk fu nekk dem naa fa, yóbbu naa ko fu nekk, waaye nag la ca des daal mooy xanaa yóbbu ko feneen ci hôpital yu mag yi, te foofa moom sama loxo fa jotewul, sama loxo fa jotewul. Bañu ma ci dara nag, ku ma ci mën a dimbale nag ngir Yàlla ak yonent bi ma gis ko. Ah, Sëñ Fallu ci boppam de moom yaakaar naa ne lii daal lu ma gën a métti ci moom mooy lii, ndax Sëñ Fallu de xam naa ne képp ko xam fii ci koñ bi boo waxee mu ne Sëñ Fallu de waru doon a tëdd nag. Waaw, xaritu ñëpp la, xanaa Yàllaa ko jàpp nii rek. Waaw, léegi nag may sàkku ndimbal képp ku ma ci mën a dimbale ba mu wér tellu ci sagoom, Yàlla ak yonent bi ak njool Maka ak Sëñ Tuubaa fay la. Loolu daal laa ci bopp.
Ko dina xaw a jafe ci ñun lool ndax suñu xol dafa tooy. Sëñ Fallou nag ni ko bàyyam waxee rek noonu la demee. Ñun ñu dëkk ci koñ bi ak moom day ab yaram ak i tegginam ak bëgg baayam lay xam ci moom. Ndogal gii ko dal nag képp ku di ab jullit te jàkkaarloo ak moom jàpp naa ne am nga ci wàll. Kon képp koo xamee ne jaayante nga def ngir Yàlla, Yàlla dina ko gis, ndax waajuram sonn na, moom ñi te sonn na, ndax ma ko toll nii war a jóg di dox ay soxlaam, am ñetti wër tëdd fii nga tëdd, yor lu metti li, loolu metti na loolu. Kon nag képp koo xamee ne mën ngaa jaayante ngir Yàlla ak jëm Sëñ Tuubaa.
Waaw, maa ngi leen di sant.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Waaw, jàmm moom fan yi moom amatuma ko moom, ndaxte tànk bi sonal na ma lool, sonal boo xamante ni mu ko nattu rek àgg na fa. Waaw, may ñaan daal képp ku ma mën a dimbale si sama tànk bi nga daal ma siy dimbale, ndax man jug ba tere sama ñaari waajur rek laa bëgg.
Mu nekk loo xamante ni lu doy doy waar la. Sëñ Fallou, ndax mën nga maa wax métit bi fan la toll ci yow?
Métit bi àgg na ma fu ma mënta wax rek, ndaxte loxo yi dañuy metti, néewi ñaari loxo yëpp, tànk bi tamit néewi. Des fois tamit tànk yi jël ba ma foslu ko, ñuy metti, mënatuma dox. Bu may dem sax, may génn fii sax si biti, may meeb ma mën a génn. Ku ma siy dimbale daal laa yaakaar.
Ndax mën nga ñoo wax coono yi nga xamante ni sa waajur daj na ko ci yow te ba léegi daal tawat baa ngi gën a yokku?
Waaw, ndaxte sama waajur moom sonn na si man lool, li mu amoon yëpp def na ko si, ndaxte jëlee na ma fi yóbbu ma si sëriñ Maamuni, ñu def seeni kéemtaan, mu jëlee ma fi yóbbu ma jannatu, ñu ne danga koy yóbbu fee Seexul Xadim ba, moom nag loxoom jotut ginnaaw, moo tax boobu ba tey ñu daal di toog fii. Waaw, ku ñu si mën a dimbale daal nañu si dimbale.
Sëñ Fallou, jafe-jafe àdduna di faral di dal yenn ci borom kër yi, ndax jafe-jafe yooyu day faral di yegg si fii, maanaam tëdd heure ndekki jot ndekkiwu leen, wala heure añ jot añu leen, wala heure reer jot reeru leen, ndax dina leen di faral di dal?
Waaw de, loolu moom dinañu faral di dal.
Bu leen dalee nan ngeen koy dundee?
Bu ñu dalee, bu ñu kiyee dañuy koy kii rek, ñu koy muñ rek, muñ ko daal ba mu jàll. Waaw.
Ndax mën nga ñoo wax sa papa fan la toll ci yow?
Sama papa waajur daal di toll ci doom toll na ma fa. Waaw.
Lan nga bëgg tey soo màggee ngir terale ko say waajur?
Bëgg naa dund ba yóbbu leen ñoom ñaar ñëpp ku ne Màkka, bu góor ak bu jigéen.
Waaw, ñu daal di dund ba fekk sama ndimbal.
Tey bu la gaa yi jàppale sëñ Fallou ba nga delluwaat ak sa sago wér jóg taxaw keroog, lan mooy sa yëg-yëg ci nit ñi la jàppale?
Ah, ma leen di xamal ne ñoom daal ay taalibe la, ndaxte nit moom tëdd nga dimbale ko ba mu jóg, mënulul boppam dara, moo lu dul dara, mënoo kaa fay dara, lu dul ñaanal ko rek, ñaanal leen rek ñu daal di yàgg fi.
Kañ nga gëj a dox?
Ah, def na 3 weer de.
3 weer fi nga tëdd jógoo fi.
Waaw, may dem dañ may yëkkati, bu may ñëw dañ may yëkkati.
Ñaata at nga am?
17.
17 at la ki nga xamante ni moom moo di Serigne Fallou am. 17 at la Serigne Fallou Galas Baye Mbène am. Xel mi neex lool, kàddu gi woyof lool te rafet, yar bi fu ko waay natt rek weesu na ko, waaye metit wi géeju ci jëmmam ji ba sax mëneesu ko nettali, ndax dégg ngeen ko ni mu ko waxee, nee na metit bi fi mu yam mënuma koo sax nettali. Mu leer leen ni moom Serigne Fallou Galas Baye Mbène mii tëdd mi ngi dund jamono bi ci ay jafe-jafe yoo xamante ni mëneesu koo natt.
Maaleykum mbokku taalibe yi, ñu leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant. Ah, ci lépp rek maam ni ko sëñ bi waxee rek, ci mu sëñ Fallu mi daal maanaam bokk na ci lu ñu jaaxal lool. Wax dëgg Yàlla maanaam waajuram bii de lépp loo xamante ne maanaam mën na ko ci da cee def ba jeexal tàkk. Waaw, nit ki nag maanaam sañ naa wax ne nit boo demee ba mën, boo demee ba foo mën a yem sañ ngaa wuute woloo, surtout maa nag koo xam ne maanaam turandoo sëñ Fallu moom yaakaar naa mbiram bu yàggee rek daa siiwut. Waaw, moo tax daal ñu sakku ci daal ay ndimbal bu baax a baax a baax a baax ci képp koo xam ne daal yaakaar na sëñ Fallu ak koo xam ne soppee sëñ Fallu nga ak képp koo xam ne maanaam yaa ngi yor jëmu taalube, ñu ngi ciy ñaan ndimbal bu baax a baax a baax. Sëñ Bassirou Lo itam ñu ngi koy sant bu baax, ndax lii kat am na solo lool. Keroog ba mu fi ñëwee boo gis ko de la ne lii de bu soobee la bu ma demee dinaa ci def tànki jéego. Waaw, muy samedi bale sax laa ñëwoon gàttandu leen, Yàlla dugal ngeen fàtte appareil bi. Kon jàpp naa yi na yéen itam seen doxalin yal na Yàlla guddal fe seen fan te wéral seen cër bu baax a baax, ndax lii de nit mën naa dem ba Makka nga def lii ëpp ko yool. Kon yéen a ngi liggéey ci réew mi loo xamante ne suñ boroom rek lañ leen di bàyyee.
Naaw ni ñu ko déggee, bàq bi tooy na, ku ji di nga góob. Kon ji leen seen alal ci toolub Yàlla. Toolub Yàlla mooy jaamam ñi. Góob leen seen alal ëllëg yomal xiyaam bu ñu taxawee ca bisum tiit ma, bis ba sunu borom di wàcce jant bi ba mu tiim sunu yuur yi, ba yuur yi di bax, bis boobu lu fa waay yóbbu di nga ko xeeb. Kay leen ngeen jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi, kay leen ngeen jàppale néew ji doole yi te Yàlla rekk tax. Maa ngi sàkku ci ndimbal ak yërmande, jàppale leen Serigne Fallou mile te Yàlla rekk tax. Képp ku jàppale Serigne Fallou, Yàlla bu sa dara taxaw. Képp ku jàppale Serigne Fallou, loo bëggati Yàlla na la yomb. Képp ku jàppale Serigne Fallou, lépp loo bëgg Yàlla na la ko Yàlla defal. Pape Niang Social, la solution des personnes démunies. Jërë ngeen jëf.